Big up sama gars yi, bienvenue sur Rap 221. So sama gars yi, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, dal leen jàmm, dal leen ak jàmm quoi. Yeah, seen bi nag yéen mën a xam dañ ko créer pour di waxtaan ci rappeurs yi, clashante yi nga xam ne gars yi ñoo ngi koy def seen biir son yi nga xam ne ñoo ngi koy dóor. Est-ce que nice na, am na niveau? Waaw, lépp daal mu ngi ci biir quoi. Waaw, tey nag dañoo bëgg waxtaan ci Dip Doundou Guiss. Dip génne na son mu génne musiba, mais soo xoolee son bi ci biir am nay clash quoi, parce que day nekk di répondre ki nga xam ne mooy Ngaaka Blindé. Waaw, soo xoolee tamit répondre ay kill Akhlou Brick gaa yëpp. Mais son bi tamit soo xoolee Dip da si lancé benn défi quoi, c'est-à-dire xam nga en moins d'une semaine mu am 1 million de vues. Te soo xoolee son ba mu génnee ba tey, ça fait 2 jours ak instant may wax ak yéen, 2 jours et demi ak ay 24, 12 heures, 11 heures quoi. Waaw, soo xoolee tey jii son bi mu ngi ci 936 000 vues. Donc mën naa xam ne fii ak suba wala gannaaw suba rek son bi dina atteindre vues, parce que loolu débat la woon entre Ngaaka Blindé ak Dip Doundou Guiss. C'est-à-dire Ngaaka dane King Baba bi moom moo nekk benn son boo xam ne histoire Sénégal moins 2 mois am na 1 million de vues. Te soo xoolee Dip Doundou Guiss defoon na ko si président FIFA bi. Soo xoolee son bi, gars yi dañuy def dañuy concurrence foofu quoi. Mais Dip moom nañ xam ne Yàlla moo ko may quoi, Yàlla daf ko may. Tey jii Dip lu mu génne gars yi dañ koy bëgg, même si gars yi am na ay détracteurs quoi. Mais soo xoolee son bi nice na, rafet na. Clip bi tamit soo xoolee dépensé na si 10 millions lu ñu koy wax, mais clip bi dafa rafet tamit, amuñ dara lu ñu ci wax. Mais am na ay détracteurs yoo xam ne peut-être ay mécontents lañ, dañuy jéem a yàq. Mais Dip respecté na parole yi, def na lépp daal. Son bi daal nice. Yeah. Di leen wax ne soxor baaxul, nañ nangul gars yi ne tey jii nii kat gars yi dañuy job bi ñu job Sénégal la ñu représenté, Sénégal la ñuy représenté. Kon nañ leen soutenir ñoom ñëpp te ba di découragé loo rappeurs yi, parce que ñoom ñëpp benn lañ. Tey jii li ñuy wax nii di yàqante, di clashante genre yaa ma gën a xam, ñoom suñ dajee seen biir dañuy nekk ci jàmm. Kon gars yi nañ yeewu tuuti, xam nga, soutenir suñu rappeurs yi moom moo gën ñu yàq, parce que nit ku jël 10 millions nga def ko ci clip, investir ko ci son, nga pare gars yi nekk fii di mbalak naan di non rafetul quoi. Nañ soutenir gars yi, nga di leen gën di encourager, ñu gën di job. Ñun loolu lañ soxla, mais pas ñuy yàq, parce que Sénégal tey jii man dama gis ne rap bi war na mën a génn Sénégal. Ñun loolu mooy suñu objectif. Mais au niveau national fii nii rap bi dee na fi. Gars yi job nañ job boo xam tey jii Sénégal, biir Sénégal ñëpp am nañ accès ci rap. Da ngay toog di déglu xale jigéen ñuy déglu Ngaaka Blindé, ñi di déglu Dip Doundou Guiss, ñi di déglu One Lyrical, ay kil gars yëpp. Kon nga xam ne gars yi job nañ, booy new generation bi job nañ. Mais lu des mooy lan? Au niveau international. Te au niveau international pour ñu yegg fa dañoo war a déggoo, jàppalante suñu biir, waaw, te wàcc di décourager loo rappeurs yi quoi. Man loolu laa gis. Mais vraiment gars yi temps yi son yi génn moom RAS quoi, rien à dire. Ngaaka Blindé sax xam naa dinañ dikkaat si album bi Secret 7 bi, nañ ci def benn waxtaan. Mais vraiment Dip moom ñoo ngi koy wax félicitation quoi, congratulation. Et ñoo ngi xaar yeneen projet yoo xam ne da koy def pour au niveau international, parce que Dip dafa war a xam ne tey jii bu dee biir Sénégal moom joobam moom mat na fi quoi, mais le reste mooy au niveau international. Ngaaka, Dip, yeneen gars yi jéem leen a job pour jën dëkk bi quoi. Man loolu laa gis, mais fii moom c'est fini quoi. Di leen wax tamit, di ko wax tamit félicitation, parce que vraiment.
Nit defeem daal, yaakaar naa dina ko atteindre quoi. En moins une semaine mu am 1 million de vues. Yaakaar naa nag en 4 jours mën na am 1 million de vues. Di ko félicitation. Lii day wane ne maanaam rap bi daal dëgg na si Sénégal quoi, par rapport ak bu njëkk, parce que bu njëkk da ngay suñ gisoon rappeur rek dañ naan kii nii nit ku bon la, jubul. Mais léegi rappeurs yi am nañ valeur Sénégal quoi. Di leen wax ne félicitation, loolu seen job la. Waaw, xam naa nag gars yi fa la ñuy yem. Ñoo ngi xaar abonné yi pour ñu gën a nekk ci affaire yi, gën a waxtaan ci yeneen yeneen rappeurs yi quoi. Big up sama gars yi, ñoo ngi leen xaar seen encouragement, commentaire yi tamit, ñoo ngi xaar ci critique yi pour ñu gën a mën a xool pour jobaat ci yeneen quoi. Jaa ngeen jëf waay.